Nuyu naa leen mbokk yi nga xam ne yéenay seetaan Senejet. Tey nag ñu am mbégte bu yaatu seet si ki nga xamante si ni moom mooy Baye Seny Dieng, muy délégué marché Ocass bu Touba. Ñu bëgg a ñëw nag waxtaan ak moom ci waajtaayu màggal gi, ni nga xamante si ni ñu ngi koy doxalee activité yi marché bi, rawatina li nga xam ne mooy mbale mi nga xam ne dañ koy door di ko amal saa bu màggal gi jubsee. Waaye it marché bi ni nga xamante si ni commerçant yi ak clients yi ñu ngi koy dundee, njëg yi nga xam ne nii gis nañ fan yi dafa yokk. Moom mi nga xam ne mooy délégué marché bi, naka la ñuy dundee lu ni mel ci waajtaayu màggal gi? Baye Seny, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoog ñu ñuy seetaan ci Senejet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yoon bi, sant Serigne Touba, di sant sunuy waajur, noo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla sunu kàddu yi ñi koy déglu, Yàlla def ñu jotli ko ci, ñu jotti ko ci jàmm ak salaam. Di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké, sunu borom yàggal ko fi te dolli ko wér gi ba liggéeyu maamam bii mu def ci kam lay kattanam la man. Di ñaan it Serigne Sidi Mbacké mi nga xamante ni mooy rakam ji ak seex yi yëpp ak sama sëriñ ba sëñ Cheikh Sëñ Abdou Khadre, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seenu fan, dolli seenu wér ba li ñuy liggéeyal seen maam yi seen baay yi ñu mën koo def. Di nuyu nag waa marché yi yëpp nag, 30 marché yi nga xam ne ñoo nekk ci biir marché, ci biir dëkk bi, ak yeneen ñetti marché yi nga xamante ne Mbacké ak Diourbel ak Bambey dañoo ñëw boote mu nekk 33 marché, ma nekk seen président. Di jiite it marché Ocass, di délégué marché Ocass bi. La tax ma jiite, la tax ma nekk président bi it mooy marché Ocass day ndey marché yi, moo tax ñu ne ki nekk marché Ocass rek mooy sunu mooy doon président bi. Loolu moo waral ma nekk président 33 marché yi, waaye 30 marché yi ñoo nekk ci biir dëkk bi. Ñetti marché yi ci des nag dañoo génn, Mbacké la ak Diourbel ak Bambey, waaw.
Loolu day xam naa ne nekk na loo xam ne liggéey bu am solo lay laaj, lu tolloog 33 marché comme ni nga ko waxee, 30 yi nekk ci biir dëkk bi. Ñoom marché yooyu lee bu ci nekk am na président bu fam wala benn président rek la ñu am muy yow?
Waaw, xam nga marché bu nekk dafa am délégué. Fii délégué la ñuy def. Délégué marché bi mu xam ne moo jiite marché ba. Ku ñuy kuy wax ci ñoom ngay waxal, marché bu nekk am na délégué am. Kenn ku nekk sa gestion bopp it yaa ko yor. Waaye nag dañoo lëkkalikoo àndandoo nekk benn, ñu tuddee nu Kanzul Muhtadina, sëñ Saliou moo ñu ko tuddee woon. Kanzul comme daayira la lañ ko formé na, xam nga fii ay daayira fi dox. Daayira nag dana am président, dana am vice président, ni membre rek ni ñu ko daan doxale. Loolu tax ñu ne ba ma leen ne dama bëggoon 6 mois wala un an bu nekk ñu changé président, ñu ne ma loolu du ko jar, ndax président ki nga xam ne moo jiite marché Ocass daal mooy nekk sunu président. Muy 33 marché yi. Waaw.
Marché it xaw naa yaatu, ndax am na ñu ne ci légumes yi, am ñoo xam ne ay tailleur lañ, am ñoo xam ne habillement la ñuy jaay. Loolu yi moom seen organisation bi, yéen seen bureau bi, en tant que yow nga nekk délégué bi, nan ngeen ko maanaam répartir?
Fii nag ni ñu ko defee mooy bi nga xamante ni Yàlla dogal na ñuy séddale, bu dee ci marché Ocass biñ dikkee ñi nga xam ne ñi koy séddale, Yàlla dogal kenn ku nekk dañ laa jox sa place. Kenn ku ne nag yaa am la ngay jaay. Xam nga fii dafa wuuteeg ñu baree bari, ndax ki moom place am daa bokkut ak yeneen dëkk yi nga xamante ni mën naa wax ne kooka xëy na caabi lay jënd, mairie moom foofa. Fii nag day titre foncier, lenn sëñ bee moom lépp. Waaye kenn ku ci nekk ku yor sa place nga xam ne dañ la ko mayoon, sëñ baa la ko mayoon wala nga jëndaat ko ci nit ñi, day mel ne sa responsabilité bopp moom yaa ko yore. Teewul nag marché yi dafa am ay façon marché. Am na marché boo xamante ni ay comprimé lañ fay jaay, mooy genre dépôt pharmacie yi. Ak tailleur yi ñi ci ëpp foofa lañ nekk, ak jaaykat tissu yi. Mooy marché nord bi. Bi féeteeg jumaa ji. Xam ne télé 28 bi moo leen xàjjale. Beneen bi féeteeg mosquée bi nga xam ne mooy sud, ma Ocass sud bi. Boobu it Yàlla dogal na am na ci fi ngay njëkk a jot dañ jaay ay tissu, waaye légumes yi ak kii foofu la féete. Am na it barab boo xamante ni jaaykatu café yi ñoo fa nekk. Waaw, loolu it dafa am na syndicat yi tamit boo xamante ni ñoom it fa la ñuy wàccee bagages yi. Lu mel ne que xam nga bu fruit amee légume day am. Fi ñuy jaay fruit yi ak fi ñuy jaay légumes yi bokkuñu. Waaw.
Ñuy waajal nag màggalug Touba, ñëpp xam ne mbale mi liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi ko ciy def, ndax mën nga ñu wax kañ ngeen koy door ak it nan ngeen di doxalee mbale moomu lay?
Santaate Yàlla bu baax a baax. Xam nga liggéeyub Sëriñ Touba moom, bu dee Yàlla ak yonent Sëriñ Touba dong nga tax ngay def moom, daanaka da nga cee jafandu rek la barigo buy wéy la moom. Boo defee mu def, boo deful mu dem, moom neexalul kenn. Ndax li la koy xamal mooy fenn fu ne la nit di bàyyi ko, Ndar ak Ndakaaroo, Kawlax ak fenn fu ne nit dafay jóge ngir ñëw barkeelu si ci setal dëkkub Touba bi. Nga xam ne du waa Touba dong nga koy bale, ñi dëkk Touba rek a koy bale, ñi dëkk yëpp kenn ku ne dem. Gis nga ko Jibril Diagne moom parent, xam nga ne ma nga Thiès. Thiès xuma Dakar, Thiès la nekk yaakaar naa ne. Comme moom gis nga ko buy ñëw, matériel bu doy sëkk lay indaale. Am na ku ñuy wax Ablaye Sylla buy ñëw, matériel bu doy sëkk, muy waa Ecotra. Kon ñooñu dëkkuñu biir Touba, xëy na mën nañ ay murid lañ wala yooyu, waaye dëkkuñu biir Touba. Fu murid nekk, rawatina Baye Fall yi, Baye Fall yi fu murid mën a nekk, bu ñu wootee mbalem Touba mi laa jàppoon na nga koy bàyyi ñëw. Kon loolu mel na ne dana yomb, macha Allah. Altine nag lañ bëgg a bale la 29 gannaaw suba, wax ne tey la samedi, dimanche, altine la ñuy bale.
Premier safar.
Te premier safar di li 29 août. Bu ko defee dañuy bëgg nag bu boobaa marché yi ak képp kuy am activité, so nga looy def nga def ko ci dimanche ji. Bisub altine bi nag ñu tëj place yëpp ñëw ci liggéey bi. At mu nekk noonu lañ ko daan defee. Ñëpp kii ku ñëw nag nga indaale seg bale. Waaye nag waruñoo toog di xoole nit jóge Ndakaaru, nit jóge Kaolack, kenn ku ne jóge Kaolack indi seen i bagage ñëw di bale. Nun ñu dëkk ci dëkk bi nga taxaw solo ba jekk di taxaw naa ndax mbale mi yegg naa yeggul. Loolu moom dañu koy teel a invité ñu wax dëgg Yàlla ku ko mën daal nga booy ñëw nga indaale sa matériel bi ngay bale. Gaa sax gouvernement bi wax dëgg Yàlla danañ indi ay matériel, ay pelle ak ay brouette ak yu demee noonu. Waaye dafay loolu dadul doy. Dadul doy loo xamante ni kenn ku ne da nga ciy dugal sa loxo. Ah, la gën a baax nag moom mooy man ma fexe ba man ma dugal ci sama loxo, kenn du ma ci ëppale. Te liggéey bi Sëñ Tuubaa kat amul tànki kanam, amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Amul deltu gannaaw. At mu nekk day mel ne day gën a yomb. Na ci biir loolu nag sëñ Fallou Fall ak waa kër maam Cheikh Ibra yëpp noo ngi leen di sant bu baax a baax, ndax ñoom bis bu njëkk bi balaa midee jot départ nañ jumaa ji, dugg marché Ocass, liggéey ko, defar ko ba mu set. Waaye léegi it am nañ ay organisation yu bees yu fa nekk, lu mel ne tailleur yeeg ak waa ASIS. Moom mooy association des kii nu mu tuddati, association des kii industrie du Sénégal, moom mooy ASIS, te sëñ Fallou Xuma jiite ko. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ci def ñoom it liggéey bu am solo, ndax man gaa yaa ngi ñu ngi collecté dara loo xam ne moom la ñuy delloo ci mbale mi. Ci la wut ci ay pelle mécanique ak ay oto yu ñuy sëkkee. Ak di ak togg ay ñam ak yooyu di jox ñi nga xam ne ñooy liggéey. Kon loolu it wax dëgg Yàlla mel na ne at mu nekk rek day gën a avancé. Mooy li ma la wax ne barigo buñ teg ci mbartal la, boo tegee sa loxo mu dem, boo ci tegul mu dem. Kon teg ci sa loxo moo gën. Waaye at mu nekk, at mu Yàlla bind rek mu ne rek mbale mi day gën a avancé. Waaw.
Ni nga ko waxee te noonu la, am na ñuy jógee Mbacké, am ñuy jógee Saint-Louis, am ñuy jógee un peu partout ci biir réew mi, ba ci am na ñoo xam ne bitim réew la ñuy jógee ñëwaale ak màggal gi. Ah, dafa am point de rencontre, dafa am zone yu ngeen ciblé ne foofu la ñuy njëkkee, wala boog ku ci nekk rek fa la soob mën nga faa commencé mbale mi?
Waaw, dëgg la, maanaam dañu ne kenn ku ne sa gox ngay tàmbalee. Dañuy ñëw ci kër Serigne Touba gi nag, boo ñëwee am na ay oto yoo xam ne dañ ñu ko abal, ñu def ci gasoil, mu war a dem ci liggéey bi. Boo ñëwee ñu jox la oto nga dem ca gox ba nga dëkkee, yaag sa mbooloo ngeen liggéey ci. Suñu demee ba nga xamante ni Yàlla dogal na ñi bis bu 3 fan daal à peu près moom la daan doon. Su ku jeexal nga avancé ñëw dugg si ci biir dëkk bi. Waaw, kenn ku jeexal rek dimbali sa morom, noonu lañ koy defee. Waaye bu dee Baye Fall yi ñoom ñi ngi tàmbalee ci jumaa ji, jëm romb marché Ocass, jëm gaar bu mag, wër. Ñoom dañuy wër daanaka la ci biir corniche bi, jëm doog a wër fépp. Waaye ñoom daal li ci ëpp ñoom ñoo koy dese. Sëñ Cheikhum sëñ Abdou Latif mi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa doyloo ba jiital ko ci suñ kanam it, muy jàmbaar joo xamante ni ñayu xare la, wax dëgg Yàlla lépp organisation bi yëpp daanaka moom moo ko yor, amul daanaka sax moom moo ko yor. Nun dañ leen di jàppale donc. Dëgg la nag, jàppale gi turu jàppale la, waaye suñu bopp dong la ñuy defal nag, ndax kenn ku dëkk ci dëkk yaa ko war a setal. Waroon nekk mel ne ay am ay xar yoo xam ne dañ leen dugal ci wuddu. Bu taxee ñu génnee la, bale ko ba mu set, dugalaat la ci biir, sang ba mu set, dugalaat biir. Loolu man dama ko dul nangul kenn. Man mbale mi du ma nangu kenn ëppale ma ci. Bu ñuy bale damay takk sama ndigg, làmb sama poos, Dajale yor sëñ bi dimbale ko ci gasoil bi di toggee añi di yóbbu. Loole ñu bare bare ci marché bi, ci marché yi boobu ñu ngi koy def, dañuy ñëw bale si. Waaye du tee dañuy làmb seen addiya ëndaale ko. Buñ demee ñu jàppale sëñ bi ci gasoil bi, li ci des ñu togge ko añ ca ñi defal ko ñiy liggéey. Waaw.
Mbale met bi ngeen biñ ko dooree def, bëggoon naa sax xam kañ lañ commencé mbale mii nii pour wàccaayu ko màggal gi, waaye ñàkkut loo xam ne moom ngeen gën a yittewoo pour ñi nga xam ne ñu ngi ñëw, loolu yi moom lan la?
Waaw, li ñu gën a yittewoo de mooy pelle mécanique, benn gasoil. Waaw, loolu daal moom mooy li nga xam ne moom buñ ko amee mbale mi moom du yàgg, ndax ma pardon, mbaalam xam nga foo xam ne ay jala fa nekk, ay loxo rek mënu koo tibb. Ay pelle mécanique la ñuy bëgg muy di ko tibb di ko def ci oto yi. Oto yooyu nag fu waay am benn te mën noo dimbali, nga di murit wala nga di jullit, ndax sëñ Touba mi wooteekat màggal gi wootuwul ak cant guñ koy sant, dana kaay leen sant le ma Yàlla mi nga xamante ni moo ma tegoon natt bi ñu ma yóbboo woon ca géej ga, ma di ko sant. Damaa bëgg jullit yëpp ngeen ñëw sant le ma ko. Moo tax ci biir loolu tubaab ak fas màggal international la daal. Patrimoine la boo xamante ni murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak ñes ñes ak ñëpp a ko bokk. Catholique yeeg ñëpp, kenn ku nekk ci nga bokk, maanaam fu doomu aadama nekk daal ci nga bokk. Ndax kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp. Bu dee ci tubaab yi, ñoom moom avion yi. Moodu moodu yaa ngi jël avion yi di ñëw. Bu ko defee prix yi mu cher ak mu ñàkk a cher, force ñu màggal si. Kon borom agence yi ñu ngi ciy gis seen bopp, borom avion yi. Aéroport yaa ngi ciy gis seen bopp. Bateau yi ñi ngi ciy gis seen bopp, mooy port yi. Ndax gaa yaa ngi jënd ay marchandises di ko indi, fas yéene koo jaay ci màggal gi. Kon ñoo ñëpp ñi ngi gis seen bopp ci këf yi, kon international la. Transport bi kazalika, amul murit, amul tijaan, amul xaadir, amul kenn. Ku yor sa oto rek yaa ngi yeb ci nit ñi di indi Touba. Kon kenn ku ne yaa ngi ci gis sa bopp, wax dëgg Yàlla. Ak yeneen ak yeneen ak yoo xam ne ñu mënta tudd. Bu dee ci pël yi, sama mbokki pël yi, jaaykat yi nag yeeg xar yeeg nangam nangam, ñoom it ñoo ci gën a war a santate, ndax fii li fi dee ci ay nag ak xar ak i gëléem ak maanaam ak naari gànnaar yi, li fi dee ci xar ak nag ak gëléem kenn xamut nu mu toll, kenn mën koo xayma. Loolu nag kon kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp. Commerçant baa ngi ciy gis boppam, julo baa ngi ciy gis boppam, baana baana baa ngi ciy gis boppam, borom daral yeeg ñëpp ak chauffeur taxi yeeg kii, kenn ku ne yaa ngi ciy gis sa bopp. Ba ci yéen journalistes yi, yéen a ngi ci gis seen bopp, ndax image yi ngeen di jël di ko wone, nit ñi di ko xool. Loolu bu lii amul woon man ngeen fee bañ a ñëw. Kon dama ne daal àdduna si ñëpp a ngi ci gis seen bopp. Waaw.
Ñu gis it mbale mi am na solo lool, waaye Baye Seyni, bu màggal gi paasee da ngay gis ni dëkk beet, comme ni nga wax, ñoo ñëpp daje woon fii, yi ñuy jëfandikoo yi ci baree bare day desaat ci dëkk bi. Ndax da ngeen di faral di amal beneen set setal bu màggal gi paasee am déet?
Xam nga bu màggal gi jubsee dañuy bale, muy première safar bi. Bale dëkk bi, service d'hygiène dimbali nu pompe ca la mu man. Bu ko pompee ba noppi nag, bu ñu màggalee ba noppi, nit fu mu nekk bàyyi fa mbalit. Sunu màggalee ba noppi, xam nga gàmmu ak màggal dañoo jege. Duñ bale, dañuy bàyyi ba ñu gàmm ba noppi, bu bés bi dellusee ñu daal di tàmbali, daal di bale, balewaat ba deuxième bale bi. Suñu ko balee, bu ñu balee defaat nañ defoon pompe, ñu nekkaat su foo nu nekkoon. Waaye teewut Touba moom ku ko xam-xam ne ay jàmbaare fi nekk, ndax jigéen ñi, daayira yi, jigéen ñi alxames ju nekk ñu bale. Dëkk bi nag moom la Yàlla def loo xamante ni liy génne, li indi mbalit moom dañoo xamul ay junne dañ fee dëkk wala leneen. Waaye li moom li jigéen ñi di daj ci mbale mi, sareet yi di ko tonni ak oto yi di ko tonni, ba ci gis nga camion boobu taxaw ci sama buntu kër, gis nga ko, nun waa marché noo ko moom, noo ko jënd. Mairie moo nu daan jox gasoil bi, mooy fay chauffeur bi. Ak yu demee noonu. Waaye gis nga ko moom, kenn ku ne yaa ngi ci sa gox daal, yaa ngi jéem a góorgóorlu la nga mën. Waaw.
Ñu jóge nag ci wàllum mbale mi, di fàttali mbokk yi Baye Seyni Dieng la ñuy dalal, muy délégué marché Ocass bu Touba. Ñu gis nag njëg yi moom dafa cher lool, métti loolu ci askan wi, ñu bëree bëri di ko joytu, rawatina màggal gi passé, soble bi daal di raar, nit ñi daal ci commerçant yu bëree bëri yokk ko lool nag, xamuñ lu ni lu ko waral. Loolu yi moom yow noo ko gisee?
Xam nga am na say bokk yu ma interview woon ba ma wax leen ca la ma leen di wax. Maanaam yokkute gi moom lu ma naqarlu la, lu ma metti la, waaye nag ak condition. Lan moo waral yokkute gi lañ war a laaj.
Waxuma ay guerre Ukraine nag, waxuma marchandise mu yokk ak yooyu. Loolu ku ne xam na ko ndax lépp a yokk, ceeb beeg kii beeg yëpp a yokk. Du fii dong la yokkee, Ndakaaru foo dem ma nga fa yokk. Waaye yokk gu gën a garaaw gi nga xam ne dañuy dem ba jaay benn kilo soble 2000 francs, du commerçant yi. Loolu dañoo yëg ne dëkk bi amatul soble. Te loolu maanaam ni ma ciy condamné sama mbokk yi, noonu laa ciy condamné gouvernement bi. Ndax ñoom ñoo waroon a jël seen i matuwaay, ndax dañoo protéger baykat yi nga xam ne ñooy bay légumes yi. Pour bëgg li ñuy bayee ci réew mi, loolu lu am solo la, ndax bu ñu fa bayee ci réew mi, doomi réew mi di ko bay di ko jaay ci dëkk bi, consommé local bi, di jël ay emploi ci dëkk bi di ko jaay, dadul bokk ki nga xam ne day dem Danemark wala mu dem Espagne ba feneen jënd fa soble, mel na moom dong indi ko ci port bi. Loolu d'accord na ci, bu ñu sañoon consommé local bi la ñuy jaay. Mais bu ñu protéger ñooñu ba ne léegi kenn dootu importer soble, soble si nekk ci port bi ñu naan dañuy xaar ba ñuy jaay ba pare. Foofu gouvernement bi waroon naa am calcul boo xamante ni day xam ne màggal a ngi ñëw, waaye bu màggal dee ñëw kat consommé local bi dañ ko war a contrôler ba xam stock bi mu yor mi ngi dox wala doxul, ndax ñoom ñoo tee commerçant yi dem indi soble si te ñoo ko bloqué ci port bi. Kon affaire bi du commerçant yi, waaye li ci ëpp nag wax dëgg Yàlla contre ma gouvernement, aw ma droit contre gouvernement, ndax du ma politicien bay contre kenn. Te man maanaam waruma contre kenn ndax damaa jaboote ñëpp. Waaye lu metti na bu ñëwee nag nan waxante dëgg. Mbir mi ci ña nga xamante ni ñoo yor njëg yi, ñooy bloqué soble si, ñooy joxe autorisation yi, foofa la. Ndax li tax ma wax la ko mooy keroog àllarba ji biñ ne bi màggal gi bi ñëwee suba la màggal wala gannaaw suba la màggal, benn doomu soble nekkul biir Touba. Benn commerce ab njaay mu tooy kenn du ko denc. Boo ko dencee bis bu ne day daw di bis bu ne yow da nga ne siiw bu ñëwee nga tàggoog moom. Ah, léegi nag kenn dencul soble, soble si bañ ne dafa manqué nag, am ñu ko dégg ñoo xamante ni duñu ay commerçant, dem ca àll ba ñaay ba xamu ay ñaay ba xamu fu ñu jëlee seen soble dikk. Boo seetee ci vidéo bi da ngaa gis ba mu ne cëpp ci marché bi rek nit ñi sëqatoo ko yu xooy, kenn ku ne jaay ma ñu, kenn ku ne di xëccub saako di dem di dem. Bu ko defee nag kay ka moom loola nag moo xam ne ñii ñi soxla nañ ko, moom moo waroon am laa biir gu toll ne wàññi njëg ya jaay ko dem, waaye defu ko, dafa jaayee lu ko neex, amul woon boobu contrôle. Ñit ñi nga xam ne ñoo ci njëkkante woon ñu xam ne soble manqué na, ñu xam ne ñoom itam te baana baana te mooy tablier yi ñiy laal ci kii, mais du grossiste yi, du demi gros yi, du borom bitig yi, waaye ñiy laal ci kaw mbedd mi nga xam ne ñooy jaay jigéen ñi lu mi ñoo doon xëccoo soble si. Ba ñu demee tamit la ñu ko jëndee seer ca ñoom, ñoom it ñu xam ne bu jeexee dootuñu ko amaat, ñu yokk ko. Loolu moo indi mbir mi ñu naan commerçant yi Touba yi, commerçant yi tooñ nañ commerçant yi Touba yi. Déedéet, du commerçant yi Touba yi de. Waaye man lu mën a xew jàmm rek neexuma ci ñu yokk ko, yokkee ko noonu, ndax lu toll ne màggalu Serigne Touba gi ñu yokk soble si. Déedéet. Waaye nag buñ tëb tëb rek indexé ne jaaykat bi nangam na, waaye nañ xool lan moo sabab manqué gi, ndax bu fi bari woon du am. Xam nga waaw, manqué gi moo ko waral. Waaye bu manqué wul woon du am, coow li du am. Kon boo fa ne bitig boo dem fekk fa soble si mu ne fa gadd, kooku day neen si wa jaay. Waaye nag gisuñu soble, benn camion moo fi indi soble si, nit ñi daw riir song ko, mu daal di yokk. Ba mu yokkee ñi jënd ci moom te nga xam ne dañuy lal ci mbedd ma di jaay, ñoom itam yokk ko di dem ba di ko. Man mi sama waa kër kane ci bitig ba mu ne ma soble si nanga laa ko ne bu ci jëndub saako, ku la jaaroon xaalisam delloo ko xaalisam. Waaye sama waa kër ñi nga xam ne dañ doon togg ci màggal gi, 2000 francs lañ jënde benn kilo bu nekk. Waaw, loolu nag xam nga ne metti na wax dëgg Yàlla.
Loolu moom ndax waruñ ci jël ay matukaay balaa màggal gi di ñëw? Ndax mun nañ wax soble, mun nañ wax pomme de terre, mun nañ wax yeneen ak yeneen yoo xam ne dañ koy soxla ci xew-xew yu ni mel, wala sax toujours dañ koy soxla ci kër yi. Ndax tey waruñu ta ci jóg nag ay matukaay, rawatina yéen, balaa lu mel nii di répété wu ci màggal 18 safar gi?
Waaw, am naa yaakaar ci ne nag dana wuute, ndax bu dee commerçant bi tiital nañ ko ba nga xamante ni loolu duutu ko ñeme. Beneen bi ci des, gouvernement bi nga xam ne moo bloqué itamit soble si di protéger ki nga xam ne mooy liggéey fii tamit lu yoon nag. Waaye nag organisation organisé bi moo baaxul daal ci ni ma ko mën a waxee. Ñoom itam tiit nañ tiitaange joo xamante ni bés bu leen dalaatee ci màggal gii moom danañ xam ne ci ñoom la, ndax commerçant bi moom fu mu dégg marchandise dana ko jëli indi ko. Waaye nag commerce tamit du jënde 10 di jaay 5. Fu mu ko mën a gis nag dana ko, bu fekkee bu ko indee ñu jënd ko, dana ko dem jëli indi ko. Bu boobaa nag ña nga xamante ni ñooy yor régularisation prix yeeg yu demee noonu, ñoom ñoo war a veiller ci loolu ba nga xamante ni kenn du ca gaañu. Waaye nag Su fekkente ne waxuñu, waaye dégg naa nag port moom la fa ne ci soble moom xajul ci màggal gi. Pomme de terre dégg naa am na.
Est-ce que gëstu ngeen ko ba?
Waa déet, maanaam am na yenn commerçant yoo xam ne seen marchandise ngi ci port bi. Dañ leen ko libéré wut. Bu ñu leen ko libéré moom du manqué. Ñi nga xamante ni ñooy waa ministre du commerce it wax nañu ne bu boobaa soble du manqué, pomme de terre du manqué, nañ dalal seen xel. Xam naa paaleen yeeg jaañeen yi mooy booba seen xol sedd, yaakaar naa ne dara du manqué. Incha allah.
Leneen it muy anarchie bi nga xam ne dañ koy gis, maanaam jaaykat yi ci jamonoy màggal gi fu la neex dañ fay lal, lu leen neex ñu occupé ko voie publique bi, maanaam nga xam ne tey jii nii jafe-jafe bi ñuy mujj indi sax day dem ba laal circulation bi. Loolu yi moom ndax yaa ngi koy bàyyi xel en tant que délégué marché?
Waaw, jërëjëf. Touba mooy dëkk boo xam ne yërmande ji daa ëpp ba xàmmeetuñ kiy tooñ, ki ne ci dëgg, ki newul ci dëgg. Yërmande ji ndax koo laal mu daal di ne demee ca sëriñ ma, sëriñam wala koo xam ne jàpp na ne mën na ko caa jàppale, daal ne dañ ma bëgg a néewal doole sama place bi nangam nangam. Mais ku ne xam ne ne kaw tëli du jaayukaay. Waxtaan wax dëgg ca la. Sëñ Saliou waxoon na ko, ab jaarukaay du jaayukaay. Waaye nag li ko waral it mooy dañoo waroon a fexe ba ñu dimbali nu. Ma waxaate ci gouvernement bi bañ bala maa bañ ñu defe ne dama leen a singili. Waaye bu fekkoonte ne Yàlla dogal na ñu négocier ba am ay xëyu ndaw yi, dana wàññeeku. Ndax ñi nga gis ci télé bi ñëpp ci daara yi dong lañ jógee. Ba ñu demee ba jógee ci daara yi, bu ñu ñëwee nag ñii jàng nañ ba mokkal, ñii yeewee nañ leen, ñii dañ doon moritu, ñii nangam nangam. Waaye bu ñu ñëwee ba egsi amuñu lu ñu liggéeyee. Te daara yi xat. Man mi di wax ak yow ab dongob daara la, daara jàng ne ci kii la. Waaye ba ma xamee ne daara yi xat na, damaa dem ca marché ba di fa liggéey, di fa daan sama doole. Ñu bari nag loola ñi nga xam ne amuñu moyen nag nekk ci kaw tali bi ak ci kaw trottoir bi, loolu moo indi encombrement bi. Loolu ak ñeneen ñi nga xam ne bu ñu jógee dañuy ñëw ne nañ màggal am na rek. Màggal moom xam nga bu amee wala événement bu am, nit ñi dañuy riireef ci àll ba, fa ne la nit di jógee ñëw di jaay si. Waaye maanaam yërmande ji ne Touba daal wax dëgg Yàlla moom moo bari ba nga xamante ni daanaka xàmmeetuñ ki nga xam ne nekk na ci yoon ak ku nekkul ci yoon. Loolu daal moo waral encombrement bi ngay wax noonu, kii anarchique bi, occupation anarchique bi nekk ci kaw tali bi. Ndax loolu daanaka maire tane wala ci, délégué marché tane wala ci, police tane wala ci. Ndax soo ci doon doxit da ngay dem ba mu yàgg da ngay gis koo xamante ni su xëyut dara du ko am ca kër ga. Du am lu mu lekk. Te loolu moo fi bari lool lool ba yegg ci lool. Da ngay gis koo xam ne dana xëy ba ngoon jot, ab dépasse dana ko të. Loolu nag bu fekkee dund nga ko xam ko, da day mujj yow da ngay bari yërmande ci yu demee noonu.
Jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi yëpp, seen sela ba yoon moom mooy nekk ñëw Touba samp seen mbaar jaay, buñ paree dem. Ñooñu moom dañuy ñëw rek fu leen neex ñu def fa place, wala am na ay sart yoo xam ne dañ ko war a respecter pour mën a jaay foofu ba màggal gi passé?
Xam nga lu ci ëpp, lu ci ñàkk sax ñoo xam ne danañ am lu ñu dugal ci mairie. Waaye lu ci ëpp nag, xam nga Touba li ma ne la titre foncier la. Kër kilifa yi, donga ya fa nekk ñooy occuper place yi di ko louer ba jaaykat yi. Bu ñu leen ko louer nag, bu ñuy dem wax dëgg Yàlla ñoom it ci la ñuy fortaatu.
Ah ok.
Loolu mooy problème bi. Te loolu it wax dëgg Yàlla ayut nag, man ayalu ma ko. Ndax it nag dañoo ne ci daara ji moritu wala ñu jàngi woon ba ñëw. Ah, jàppaguñ ci lu dëgër. Te it doole ji kiiwul. Seen kër sëriñ sa wala seen kër yi bopp yooyu ñu di ko luyee nag, donte mairie ko war a luyee, xëy na du ñàkk mairie sax di leen daggal ay ticket ak yooyu, waaye bëriwul ndax mairie moom ci publicité yeeg oto yeeg yooyu la ëpp lu muy kawin. Marché bi tamit yaatuwaayu marché bi 300 mètres sur 80 dong la. 300 mètres sur 80 nekk 1623 places. 1623 places yooyu, weer wa nekk kenn ku ne 2500 lay fay. Waaye boo koy seet li nga xam ne ñoo wër marché bi ci ay centre commercial, ci ay marchand ambulant, ci ay bunti kër, li ko tàmbalee 28 ba ngay egg gaar bu ndaw, boo koy seet 5 fois na cantine yi biir marché bi di taxoon ñuy tax ñuy wax marché bi. Ndax marché bi dafa am bayre ba tax na kër goo mu jàkkaar lool ñoom sax ñoo gën a kër yi sax ñoo gën a cher location biir marché bi. Ndax marché bi man mii am naa fi place yoo xamante ni ay 10 000 francs lañ koy loué, te ku la ne marché Ocass am na place bu ñu loué 10 000 francs nga weddi ko, ndax ay tailleur lañ ko loué ci biir foofu dafa doxut. Mbedd mee dox ak yi jàkkaarloo kër yi jàkkaarloo ak moom. Mais am na ci place yoo xam ne 300 000 lañ koy loué par mois.
Mooy borom kër yi tabax.
Borom kër yi tabax, waaw.
300 000 la ñu koy loué ci kii, am yoo xam ne 150 000 la. Ça dépend daal ci lieu ba mu nekk ak surface ba nu mu toll. Waaw, waaye bu dee ci biir marché bi moom, 300 mètres sur 80 la commune di collecté par mois. Ah, patente nag, ku mu fi fekk da nga ko fay. Waa trésor ñooy ànd ak waa Diourbel, ñu ñëw dugg ci kii bi di fay ko patente. Patente boobu dong la ñi ci des di fay, waaye fayuñu mensuel commune. Maanaam mooy taxe rurale yi, fayuñu ko commune. Bu ñu ko doon fay commune nag, wax dëgg Yàlla, xaalis bu weex taal dañ ci génn, ndax souvent maire day def ab budget am demandé budget nag. Ñu bari dañuy defe ne bu ñu ko waxee rek, bu ñu ne 4 milliards mbaa 5 milliards, dañuy defe ne xaalis bu fa tegale. Mais dañ naan sunu diw sàngam joxee nangam, diw sàngam jox na nangam, diw sàngam jox na nangam, yaakaar naa ne buñ ko seetee nangam lay war a doon. Loolu bu ñu ko xaymaa mu nekk 4 milliards nangam wala 5 milliards nangam. Su fekkente ne nag loolu Yàlla dogal na collecté wuñ ko, xanaa dañ ko doon collecté matul. Nga xamante ni man mosuma dégg benn yoon boo xamante ni ci mairie bi liñ ñuy wax noonu en tant que conseil municipal la, mosuñoo collecté 2 milliards, mosuta am ci li ñu wax ñoom. Man nag du may collecteur bi, waaye li ma dégg nga xam ne moom la ñuy réunion ñu teg ko ci suñuy nopp, mosuñoo am 2 milliards. Te léeg-léeg ñu ne 4 milliards la ñu war a am, léeg-léeg ñu ne 5 milliards. Am na ñoo xam ne sax xeeb nañ ko ba ne normalement dëkk bu toll ne Touba 10 milliards war na ko mën a génne par an, par an ci budget bi. Waaye am musu ah, man de li ñu ma daan wax 1 milliard nangam lañ daan wax, waaye 2 milliards musuma dégg ñu woote réunion ba ne collecté nañ ko. Waaw.
Dafa mel net ñi nga xam ne ñoo tabax seen kër def ay place di ko louer dañoo rey marché bi.
Waaw, xam nga man de ca réew ma ma newoon muy France, loolu ma wax naa ko ba tàyyi ci mairie bi. Ñooñu ay concurrent lañ ak marché bi. Comme marché bi moom marché la boo xam ne commune na ko moom, moo ci mooy fay location am, ndax location yi mooy 2500 yi ma lay wax képp lañuy fay. Bu ko defee ñi ko concurrencé nga xam ne ay kër lañ yoo xam ne privé lañ, d'accord, mais comme ay concurrencé lañ, waroon nañ am at mu nekk wala weer wu ne lu ñuy dugalal mairie. Nga xamante ni centre commercial yi wala kër yi nga xam ne dañu ubbeeku. Waaye loola gisuma, mësuma gis ñu def ko. Ambulant yi tamit war nañuy fay. Ambulant yi nag ñoom bëgg nañoo fay, nee na dañ leen a régulariser wul. Bu ñu leen régulariser ñoom ba ñu ñoo fay. Waaye nag ñoom itam li tax mënaguñ leen a régulariser, dañoo nekk ci ay bunti kër yi jàmbur yoo xamante ni bu teyee ñii ne suñ buntu kër yi bu ngeen fayoo ambulant yi yéen leen fi teg, te buñ leen fayiwul it ñoom ña nga fa, jóguñu fa. Kon nag moom damaa yaakaar ne fexe woon ba ñuy dugal dara ci commune bi, ndax commune bi am rentabilité, yaakaar naa ne moo gënoon a ëpp solo. Man de bu fekkonte ne maa yore commune bi moom wala maa yor responsabilité boobu, danaa fexe, danaa jéem a waxtaan ak sëñ bi bañ nangul ma ba ma leen di fayeeku. Waaye nag xam nga li ma lay wax rek, dëkk bi moom maanaam titre foncier la. Te it dafa am sañ-sañ yu muy doxee yoo xam ne bokku koog yeneen dëkk yi ci des. Loolu it ñu wax dëgg Yàlla ñu nangul leen ko nag, am na solo nag. Wax dëgg Yàlla dañ ko war a nangul nag, ndax loolu Yàllaa leen ko defal. Ndax biir Touba dong ngay ñëw, bu sëñ bi nee suba yéen ñëpp dama bëgg ngeen dajee ci jumaa ji, ñëpp a ñëw. Kenn du des. Bu sëñ bi ne te ah mënumaa ñàkk nangam ci milliard. Ndax 37 milliards yi ñuy defaree université bi, kenn ku ne nga ciy góorgóorlu bëgg ca. Am na ñu joxe milliard, am na ñuy joxe sax junni, am na ñu joxe nangam. Kenn ku ne yaa ngi ci la fa nga tollool, yaa ngi koy def. Touba rek ngay gis doo fay ndox. Touba rek ngay gis bu añ jotee nga fekk nit ñi añ, nga raxasu dugg, kenn du la ne foo dëkk, yaay kan. Foofu loolu. Makka gee nga xam ne moom la nu yaakaar, nga xam ne sunu sang bu tedd bi, Sëriñ Touba, moom jëwriñam mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Foofee mu nekk, boo fa demee, boo yorul xaalis doo dugg ci hôtel yi, doo am foo fanaan. Boo yorul xaalis doo lekk. Kon boo ko Touba moom Yàlla defal na ko loo xamante ni wax dëgg Yàlla ku soxorul war ngaa xam ne moom dong la ko Yàlla defal ci àdduna si. Waaw, ndax ñiy màggal si dañuy jënd seeni matériel yëpp indi, fas yéene ko togg ay ñam jox ko nit ñi. Ñi nekk ci dëkk bi, bu màggal gi ñëwee, li ñuy tiitaroo, kenn ku ne naan maa la ëpp lay gan, te gan googu kat yow laajoo ko 10 dërëm, laajoo ko 2 dërëm, sa li la Yàlla wërsëgaleel ci nga fas yéene defaral ko ci, dëkkal ko ci, jox ko ci 3 fan yi wala 4 fan yi. Am na sax ñu fi toog 5 fan wala lu ko ëpp ci màggal gi. Waaye lépp nag borom kër gi rek mooy jël responsabilité, mooy joxe añ, mooy joxe reer, mooy joxe ndékki, moo lay jox foo dëkk. Nit ñaa ngi luye ay matelas, ñee ngi jëndee matelas di teg.
Ndax bëgg gan ñi seen xol sedd. Loolu nag sëñ Touba moo ne woon damaa bëgg bis bi nga xamante ni ci laay màggalal sunu borom, ci sant sama borom, ngeen sant le ma ko, teeral ma gan ñi, teeralal ma leen. Loolu tax murit sëñ ta bañ force la, sëñu noo bañ di kii noonu nag laaju ñu cotisation. Ku ñëw nag yor sa dara ne dama ko bëgg a barkeeloo ci ñam yi ñuy togg mbaa nangam yi ñuy togg, loolu kenn sañu koo bañ moom. Waaye nag moom boo ñëwee ci borom kër gi tamit moom lépp borom kër gi moo koy akki moom. Waaw, moo tax Touba bokkut ak fenn ci àdduna si.
Fi may jeexalee ak yow mooy déggoon nañuy projet lu jëm ci pavage marché Ocass, yenn ruq yi ak jekkalaat yenn tali yi tamit, mu nekk projet boo xam ne projet état la. Loolu moom fu mu toll?
Waaw, santate bu baax a baax, ndax am na ci loo xam ne man dana ma dépassé, ndax bu dee tali yi ñuy defar ci biir dëkk bi ak a jekkal, kooku problème mu mairie la ak Cheikh Bass mi nga xam ne moom mooy porte parole, ñoo ci man. Waaw, foofu laa bëgg a jëm si. Dama ne la tali yi ñuy defar ci dëkk bi nga defaraat yeeg yooyu, kooku porte parole moom moo ci am tontu, ndax moo cay wax ak gouvernement bi moom maire. Kooku moom du ma ci mën a sori, ndax damay bëgg lu may wax ma wax sama digg ak Yàlla la ma ca xam. Li ma la waxagoon lépp kenn mënu koo dindi. Lii nag mënuma cee wax loo xamante ni bëgguma ñu ne yaa fi waxoon lii te fekk du dëgg, loolu moom jombale naa ko.
Dooragul.
Ah, moom mënuma cee wax lu bari. Waaw, bu dee marché Ocass nag, pavage ya nga xam ne ña ngi ko fay def, tàmbali nañ ko, ña ngi koy def, te loolu dañ ci sant président de la République. Sant gi may sant président nag, bu kenn defee ne politicien la, déedéet. Damañ koy sant ndax dafa am loo xam ne dañu ko bëgg mu defal nu ko. Ñi nga xam ne ñoo fa demoon boobu, man maay délégué marché bi, waaye bañ fay dem ànduma woon ak ñoom. Ñoom waa opérateur économique yi, ñoom ñoo amoon audience ca président de la République. Bañ fa demee wax seen soxla ba pare, waxaale ko mbirum pavage bi, mu ne danaa leen ci jàppale. Ba mu ci jàppale nag, tàmbali nañ ko, yeggagut nag. Xam naa ne foofu laa ci maanaam tàmbali nañ ko, ña ngay góorgóorlu, waaye yeggagul nag. Waaw.
Jërëjëf Baye Seyni Dieng, ngay délégué marché Ocass bu Touba. Waaw, nabbeet dafa mel ne bëgg nga ci wax.
Xam na am nay jamono souterrain yi may gis. Da ndox mi day kii bay yàq bagage yi jàmbur yi ngay def ci souterrain yi. Jamono yooyu nag, maanaam ñi fi nekkoon ay kilifa, ku ne bind naa la lettre wax la ne la ab nab daa am ci marché bi. Waaye booba gëmuñu ma ndax jànguma tubaab. Moo tax xam naa ne booba jàpp nañ ne waruma am xelum war a xalaat, te dañoo xamul ne don Yàllaa koy def ci nit. Nit mën naa bañ a jàng, waaye mën naa am xel moo xamante ni mën naa xalaat loo xam ne jàngkat ba bu ñëwee mën naa ne lii de jàng naa ko wala nangam ak nangam. Mais jamono yooyu kilifa yi fi nekk ñëpp waxoon naa leen ne li ab naba fi am, ñu ne ma déedéet. Ba ci men commerçant yi gëmuñu ne woon nab la, ndax dañuy wax naan ab tiwo la. Tiwo mënut a am 500 mètres, nga dem 500 mètres ci koñ bële, angle bële, dem ko ci bii, mu nekk loo xamante ni mën naa la wax ne lu carré 500 mètres yu carré. Fépp fenn fu ne di sotti ndox, ñu ne tiwo la. Man gëmuma loolu. Ab napp laa gëmoon. Waaye li lay xamal ne yoon ma Yàlla may na ma dëgg. Am nay jamono yoo xam ne damaa mujj wax ci rajo bi ak télé bi te waaye ñu mujj ñii fi nekk na nga xam ne ñoom mooy sous-préfet ak préfet ak gouverneur ak ñoom ñi nga xam ne ñoo fi mujjoon nekk. Bi Yàlla dogalee ma wax leen ko ba mu leer leen, te lettre yi ma leen bindoon a ngi fi. Dañoo mujj, defe naa mujj na yegg fi sax, yegg ci sëñ Muntaxa ba bañ indi fi ay techniciens. Techniciens yi bi ñu ñëwee xool, am nañu d'accord ne nab la, ndax boo demee Ndaamaatu far nga xam ne dana digganteem ak 28 dana mat kilomètre. Ndaamaatu kenn nit ñaa nga fa, maanaam mënoo gas ab xasab te ndox génnul. Boo demee Armelia, boo demee Kër Sëñ Saliou, boo demee li wër foofu yëpp ndox la. Noo nag ñu doog a d'accord ne nab la. Léegi dañuy def ay mini forage yu ndaw yoo xamante ni ñooy manque réseau, ñooy manque nab bi, di ko dugal ci réseau bi muy dem. Moo tax fi ni nii daanaka boo gisee kii fi ñuy sotti ndox mi, mu feesoon ba màbb. Yaakaar naa ne loolu moo ko waral. Waaye man bu njëkk ba may wax naan ab nab la, nab la, ku ma waxal am na sax koo xamante ni sama mag la, sama kilifa la. Bi muy coow di xuloog benn waaye naan ko tiwo bu bënn la mi ngi ci sa biir kii bi, ndax mooy xel li jëm sama kii bi, laa ko ne du déedéet, lii nab la. Waaye dañ mu xuloo ci ak moom ba ma ñaan kooko ñu ñëw gas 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 gas, fu ñu gas rek gis feneen, fu ñu gas gas ba mu doog a nangu ne loolu mu doog ko defaraatal bitigam. Kooku sama mag la, noo bokk bàyyi.
Léegi saafara wu na wala?
Mbaaw déet, noppeeguñ nag, ndax dafa naa 20 nangam kii mini forage lañ fi war a def. Suñ ko defee nag ba noppi muy tiire ndox mi, Pour mu gën a am profondeur, di ko yóbbu ci réseau bi. Foofu daal lañ tollagoon. Yaakaar naa ne yëggagul nag, ndax jotoon naa ci dégg ñu ne six mini forage daal lañ defoon ci 22. Kon des na.
Jërëjëf Baye Seny Dieng, mbégte gu yaatu lañ amoon dalal la, waxtaan am na solo. Ñu ngi jégaloon nag ndax xam naa soj bi moom sonal na la, waaye nangul nga ñu waxtaan bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm ci disponibilité bi. Ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbokk ñuy seetaan.
Sant naa leen bu baax a baax nag, ndax da ngeen maa fekk, wax dëgg Yàlla, ma soj, sonn lool, waaye nag teewut bi ngeen ñëwee ma xam ne li ngeen di def njariñal askan wi la. Bi ngeen ma ko waxee ma nangu ko. Fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi. Maa ngi leen di sant, di leen ñaan Yàlla na leen Yàlla defal ba ngeen am seen télé fixe boo xamante ni télé yi comme ni télé xaw ma nu ñu koy waxee, Youssou Ndour ak Bougane ak nangam nangam yooyu, télé yooyu noonu ñu amee, Yàlla na leen Yàlla dimbale ba ngeen amee ko noonu. Ba lu ngeen ci bëgg a def ngeen mën ko def, ndax yéen a ngi yee nit ñi. Lu xew ngeen yor seen kii caméra dem filmer ko, dugal ko ci YouTube bi. Nit ñi ñi mën a manipuler kii dem seetaan ko. Xam ne lii li ngeen di wax da ngeen ko jëlee fu leer nañ, fu wér cëng. Loolu noo ngi leen ci sant, di leen ci gërëm. Di bala maa bàyyi nag, damay nuyu sama mbokki commerçant yi, comme santoon naa sëñ bi ak njabootam, ak taalibe yeeg murid yeeg jullit yëpp. Santoon naa leen, ñaanaloon naa leen, sant leen. Léegi nag mu des sama waa bureau ak commerçant yi ak tailleur yi ak képp kuy yaxantu ci marché. Bureau bi moom dama toujours dama baaxoo, am na ku ñuy wax Modou Mbacke Lo, Mbaye Sarr, Bàcci Diop mooy sama superviseur ca marché ba, ak sama secrétaire sëñ Khadim Diop. Su ma limee daal du yegg, ndax ñi boot sama gannaaw dañoo bari te bëgguma lim bàyyi ñëpp. Waaye maa ngi sant waa bureau bi ñëpp, di sant nag ñi ma ko seqal ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Seny, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jéggaluwaat bu baax a baax a baax nag ci dérangement bi. Mbokk yi, seen émission bi nga xam ne moom lañ ñëwoon rek seq ak Baye Seny Dieng jëm ci waajtaayu safar gi, noonu la ko Senz di defee fii ba ñuy àgg ci màggal gi nga xam ne mooy màggaluk Touba. Lépp li nga xam ne rek fas nañ ko yéene gis ak li yittewoo ko ci màggal gi, daañu ko wone, def déplacement, waxtaan ak acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci domaine boobule. Thier l'original moo ne woon ci cadrage bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.